Fallou Ndiaye la amateur yi bëgg, ñenn ñi sax di ko woowee le numéro 1. Hey Ndiaye Production, bu ñu tëggee day neex lool ndax combinaison ya. Cëy le 8 janvier 2023, arène nationale. Combat bu mag bi nag war a dox ci diggante Bulldozer, xale bi mën a bëre lool teg ci mën a xeex. Kan lay bëreel? Ñu ni Caatu Yoof ki fi ñëpp ba. Fallou Ndiaye yemu fa ni combat boobu nag laay jël daal di koy jox sama jigéen Awa Balde, l'influenceuse, la femme d'affaires. Waaye mbokk yi, ci bésu le 8, Boy Bawol numéro 2 dina fa bëre ak Arobase Gibson, laalee fa ak Boy Bankas. Mu des yeneen sept combat yu neex lool ci bésu le 8 janvier foofu ci arène nationale. Mbokk yi, lamb ji du daw ci benn télé ndax pay per view la, ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a amee. Code bi mën ngeen ko jëndee par Wave, Free Money, Orange Money wala sax ak sa carte bancaire. Fallou Ndiaye nee na comme man la amateur yi bëgg, dama leen di wàññil prix billet yi. Déglul: 2000 francs, 5000 francs, 10 000 francs. Sponsor leader ba mu ne Ndiaye Global Business ak Sips Cracks. Ciy Fallou Ndiaye le numéro 1, bu tëggee rek day neex.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, yéen ñuy suivre sur Kewel Info, Fekke TV, Actubuzz. Tey nag ñu ngi fii si Géejawaay, ñëw seet si koo xamante ni peut-être am na ñoo xamante ne xam nañ ko, mais suñu génération bi peut-être am na ñoo xamante ni tamit xamuñu ko, muy Alioune Fall, nekk frère ci Les 2, nekk tamit frère ci Thiatou Daouda Fall, ba pare daan mu nekkoon moo doon sotti galaaj ki nga xamante ni moom mooy Balla Gaye 2. Démb nag ñëpp gis nañ li xew fi nga xamante ni moom mooy arène nationale, combat Balla Gaye Boy Niang. Dañ koy bàyyi mu nuyoo parce que loolu mooy actualité bi, après ñu dugg ci waxtaan bi. Bokk ceeg nag ki nga xamante ne suñu confrère yi, ku ci mel ni Makan ak ki nga xamante ne moom mooy Abou. Maa ngi lay ziar, frère.
Waaw, ñoo ngi lay fay, Fatma, di nuyu askanu Sénégal bi yëpp, di nuyu dëkk bi yëpp, di leen sant ci émission bi ngeen di def nii, di leen ñaanal yàlla na leen yàlla jàppale. Li ngeen bëgg seen télé yéen a ko xam, yàlla na ko yàlla def si barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Alioune Fall, ku ko xam mu nekkoon préparateur mystique bu Balla Gaye 2, nekk frère ci Les. Tey suñu nee Aliou Fall ak Guédiawaye, Aliou Fall ak Les 2, Aliou Fall ak Balla Gaye 2, lan la ñu?
Waaw, xam nga buñ nee préparateur physique rek day mel ne maa yoroon lépp.
Mystique ah.
Mystique, waaw, day mel maa yoroon lépp. Xale yi Balla Gaye, lees su may rax lañ, comprendre xam nga dafa am lu ñu lee, lu ñu boole. Li ñu boole mooy sunu papa yi, parce que lees papa yi Balla Gaye lañ ko tuddee. Yaa ngi dégg, magu Balla Gaye bu jigéen avant muy juddu, papa dama bu juddee góor lay nekk, bu nekkee góor sama papa la koy tuddee. Finalement mu nekk jigéen, gaañu na, Marème Sakho, yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana. Ba mu juddee mu nekk jigéen, mu tuddee ko sama bàjjan. Kon xam nga loolu am na lu ñu boole. Waaw, loolu moo ñu boole. Même man mii sax di wax ak yow nii, sama papa mës na ma dee que ni man ba muy juddu moom Casamance da ko fekk si kër yaayu Balla Gaye. Waaw, am na sarax boo xam ne sax buñ ko wax fi ñu demoon ñoom ñaar, moom boobu moo ngi préparé combat, xam nga moom xam nga Double Less moo ñu xamal ko ni kon na génnee sarax nangam, am na lu ko wutu ginnaaw. Yaakaar naa yaayu Balla Gaye moo defar sarax. Kon xam nga ñooñu sumay rakk lañ. Bon, ñooñu maa leen dugal si làmb, maa leen dugal si làmb. Ça veut dire que ni ñoom dama xeer ni dañu di bëri ci, dañoo bëgg làmb, ñu jàppale leen, ànd ak ñoom si làmb ji, ñu nekkoon suñuy rakk. Waaw, te loolu du dañ, suñuy rakk lañ te du mës a dañ. Yàlla def loolu, comprendre, parce que papam ñëw na suñu dëkk ay yoonu yoon, sama papa tamit dem na seen dëkk ay yoonu yoon, comprendre. Ñoom ni ñu xamee samay mbokk noonu la suñuy mbokk tamit xamee sama papa, noonu la xamee seen ay mbokk. Waaw, noonu la demee.
Ngay sotti galaaj Balla Gaye. Balla Gaye, kañ nga commencé ànd ak moom ci moom?
Waaw, Balla Gaye ba may commencé ànd ak moom boobu bëreegul. Balla Gaye dama am na benn bis tournoi, papa dafay ubbi woon école avant muy dem Kër Massar, ubbi woon école fii, école Lutte Guédiawaye fii, arrêt Double Less, bokk ko ay nit quoi. Man mu ñëw si mbapat bi, paa bi woo ma, ma ñëw, mu jël soufflé bi jox ko ni ma soufflé bi. May arbitre, Balla Gaye nekk de mooy bëre te xaw ma sax mooy bëre. Bañ ko daanee mu sigi ree quoi. Mu ñëw ne ko: "Ah boy, yow sama rek doomu mbër ñu lay daan nii." Après ñu dem si laa njëkk a gis booy bi di bëre. Léegi nag papa ji ñoo jël lees yóbbu leen foofu, ñoom ñaar ñu nekk fa di entraîné. Far yàlla yàggul tuuti, papa ji tuxu fii dem Kër Massar, nekk écrit bi yàqu quoi. Xam nga après si noonu lay demee nag di dem ba lees jël ko yóbbu ko écrit waalo. Écrit waalo lañ demoon. Comprendre, mais bañ demee njëkkee dem, jour bi njëkkee dem écrit waalo, dañ leen dàq. Bañ leen dàqee, bon, man boobu maa ngi benn baraak, ñu woo ma wax ma ko, man tamit ma ñëw ànd ak ñoom. Comme man jaar naa écrit waalo, bëre naa. Ba ma ñëwee ma sumeeku, man maa njëkk a sumeeku, takk ngemb, leen kaa leen damay sumeeku, ngeen ñëw ñu entraîné. Boobu du ma ko fàtte mukk, maa ngi sol fiso bu weex, Lac de Guiers dañu préparé combat Lac de Guiers 1, ñoom ñu ànd entraîné noonu. Pa Aliou Seye dugg si, ba mu dugg see ni ma: "Aliou Fall, kii du lees?" Ma ne ko: "Moom la koy." Mun ma: "Kee du doomu njool?" Boobu Double Less njool lañ koy wax. Man effectivement doomu njool la, mooy Balla Gaye 2. Si lañ nekk foofu, nekk fa entraîné ay fan. Baye Balla si xam-xamam ak li ko Yàlla may, mu gis ñaar yi, xam ni ñii ay mbër lañ. Moom mu sol dàllam ñëw fii fekk som papa, expliqué ko ni ko: "Man dama gis ñaari xale, kenn ki sa doom, kenn ki doomu Double Less, dama leen bëgg a dugal sa école bi." Sa mbaam ni ko: "Yow muus nga de." "Ah, Aliou Seye laa ko bëggoon jox, mais nag comme yaa ñëw garaaw, yéen ñëpp samay raq nga." Ñu jox ko Baye Balla. Ñoom ñu jël ko dugal ko si biir école bi. Léegi école di entraîné fee, école bi di entraîné fee. Mais boobu li ñu préparé, li ñu programmé woon mooy Baye Balla bu amee pépite bu jugee si école bi, ñu jël ko dugal ko si biir écurie Waalo. Mais xam nga làmb mooy benn affaire bu xaw a yéeme quoi. Làmb genre buur la. Suy jug, gars yi duñ nangu, ñii dañuy bañ, ñii duñ nangu. Looloo dem ba indi séparation bi, écurie Waalo dem fële, bàyyi fii, dem wuti feneen fii entraîné, fii continuer quoi. Noonu la affaire bi demee.
Ngay sotti Balla Gaye gàllaaj, ci ban combat ngeen débuté doon?
Waaw, Balla Gaye premier combat am laa njëkk a dem ànd ak moom sotti ko gàllaaj, parce que boobu su ma juumul ñoo ngi ko fay 40 000. Bon, 40 000 yi ba ñu génnee licence am ak assurance bi, yaakaar naa 11 000 francs moo si des. Ñoo ngi leen ko joxe moog lees, kenn ku nekk fii suñu kër. Sam papa Baye Balla ko ni ne ko: "Xale yi, bii mooy seen premier avance." Ñu jël ko jox leen ko ñoom ñaar, ku nekk jël sa bos. Sam papa ni lees: "Bu subaa boo xëyee àndal ak Balla Gaye ngeen yóbbu ko si kër papa fële." Waaw, moo tax des fois damay dégg ñu ni papa ji dafa dem ba Balla Gaye doon dara mu génn, mais ku wax loolu xamoo loo xam. Waaw, après nag si lañ jël avance yi dem, ku nekk avance 11 000 francs, yaakaar naa xaw 11 500 moom lañ dese. Si lañ préparé boobu nag, Yàlla may leen doole. Man mii may jël sama poche di def, yeneen gars yi di jël seen poche di def, leen wutal ñaan. Waaw, mais boobu làmb melul nii comme tey quoi. Boobu ba ñuy dugg si làmb dem, dañ ko duggee comme ay doomu mbër lañ, amour lañ. Bon, ndimbalu Yàlla nag moo ñu si fekkaat ñun ñëpp ba lii xew si. Làmb nekk teranga bu rëy ba mën a génne ay millions, mais jamono boobu ñuy dugg di bëre ji, bon, ku ñu waxoon ni bon, amoon nañ gëm-gëm yi bëgg dinañ nekk champion quoi, mais xalaatuñu woon xaalis bu toll nii, parce que boobu yaa ma gën a xam xaalis bu toll noonu. Noonu la woon.
Yéen ñaar ci ban combat ngeen ànd ak ci ban combat ngeen tàqali ko?
Waaw, non, taxali ko amul. C'est ñoo ngi ànd si combat Samba Lobé lañ njëkk ànd. Samba Lobé mu bëre daan Samba Lobé. Si la ñuy ànd, ñu ànd nekk ñu ñëpp, ñoom ñaar ñëpp ah. Boobu waaw, boobu paa yi nag ñooñu forcé téye ñu fa. Nekk si nekk si nekk si ba lépp am.
Samba Laobé, Issa Pouye.
Samba Lobé après boobu, non, Samba Lobé après Samba Lobé, Dame Kandji.
Dame Kandji.
Dame Kandji moo dëkk parcelle, moom la. Moo tax des fois su may dégg ñaan Balla Gaye mënu xeex, dañuy wax lu leen neex. Dame Kandji la fi dóoroon fii ba toj ba bëgg yëpp, koro da doon jooy ba laa ji jeex, muy dootu mu dóor mbër. Bon, ba mu daanee Dame Kandji, après pas yéeri jaxate, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mu ni Balla Gaye fi mu nekk, ñi mu nekk di seen morom, nañ ko fi jëlee. Looloo tax ñu génne Balla Gaye foofu, jox ko kii nu mu tudd, jox ko Papa Sow. Si la dóor Papa Sow mu daanu. Deuxième coup bi, deuxième uppercut bi ba mu koy dóor boobu, maa ngi presque maa ngi si géew bi, parce que da ko njëkk a dóor mu jonkoon, mu fekkaat ko dolli beneen mu toog. Waaw, yooyu yëpp ñoo ànd.
Ak Saalum Saalum.
Ak ba muy bëreeg Saalum Saalum yëpp si benn année bi la de. Boobu la ouverture. Moo tax des fois su may dégg ñuy xaw a critiquer Balla Gaye, affaire daf may xaw a jaaxal quoi. Est-ce que xam nga Balla Gaye lu muy def mbër doon ko fi def? Non, barki Yàlla, sa première année nga bëre ñaari grand, nga bëre ñaari combat yu ndaw, ñun la ñi ngay bëre du sa morom. Ménageurs yi seen bopp taxaw, mën naa taxaw nii Pa Yëri Jaxate wax ko, di ko wax Pa Jacques Diène, ni ko kii boo ko génn fi day rey ñii, du seen morom. Ñu jël ko jox ko Papa Sow. Kono bi ñu koy jox Papa Sow, dañu ko boo daanee Papa Sow, Yékini Junior lañ lay jox. Yékini Junior boobu heure bi war na fekk moom Balla Gaye ñu bëre bu yàgg a yàgg a yàgg, mais boobu xam nañ ni Balla day dem yoonam, ñu écarté Yékini Junior. Si noonu la demee. Même année bi si la bëre daan Papa Sow, ñu jox ko Mame Gor Diouf grand combat. Ba muy bëre ba avant Mame Gor Diouf yi ñoo ñu bëre ji Waalo, benn mbër bu ñaan Boulon, si la daan Boulon. Combat boobu Moustapha Gueye ñëw na fa, Lac de Guiers 1 ñëw na fa. Ba mu daanee Boulon ba pare, si la ñu njëkk a proposé benn mbër bu tudd, benn mbër bu ëppoon Mame Gor Diouf sax, mook Double Less dañu xaw a jàkkaarloo kër paa bi, yëg ko paa bi ni noonu. Foofu la ñu njëkk a woo proposé ñu combat. Yàggul tuuti nag ba ñu ñibbisee, si la ñu jox Mame Gor Diouf. Ñu daan Mame Gor Diouf 2 jours, Gaston ñëw pour fay xaalis, ñu ko léegi nag dañ lay jox Saalum Saalum. Si lañ xam ne nag léegi làmb ji sérieux na. Waaw, si la ñëpp nag gën a faggu. Papa ji commencé fe, papa ji feeñagul bu baax, mais tamit moo ngi ñun tamit moo ñu jiital.
Ndax boobu bu ñu waraan bëre suba teel, bu xëyee ñëw indi siwo, ndeysaan, soit siwo jumbo wala si siwo jumbo yi la ko def wala siwo yu weex yi quoi. Su ñëwee indi saafara, indi téere yi mu koy jox dem. Waaw, ñu koy ñaanal rek. Avant tout dañ ko waroon ñaanal moom sam papa Baye Balla Pali Sey, yàlla na leen Yàlla yërëm, xare la àjjana.
Léegi après ngay ànd ak moom ba mu dégg daal yi. Ba mu déggee daal yi ci grand combat yi, ban premier grand combat nag nga ne carrément affaire nag sérieux na, man ak Balla Gaye, combat am ak Tafa Gueye, yéen ñaar ba léegi yéen a ngi ànd, combat am ak Bombardier suma jum, ban combat yéen ñaar ngeen mujjee comme Aliou Fall di ko sotti gàllaaj, ban combat?
Non, xam nga ba muy bëre, comme li ma waxee, ba muy bëre Saalum Saalum. Si lañ xam ne léegi Balla Gaye mi mbër la war a nekk. Parce que si benn année nga bëre combat yu ndaw, commencé ko bëre si ñaari grand combat. Kenn du ko def si mbër yi yëpp, ñun ñi ñëpp ku nekk bëri nga ay 2 ans, 3 ans doog a bëre grand combat. Mais après si loolu ñu bëre daan, ba ñu daanaka ñu jox ñu Papa Sow, ñu jox ñu Issa Pouye. Avant Issa Pouye, Balla Diouf la ñu joxoon, ba ñu presque ñu juboo ba pare, affaire bi yàquwaat, Balla Diouf roccee ko daw. Yaa ngi dégg, boobu Balla Gaye nekkul mbër boo xam ne ku mu neex ñi barbaru yëpp tey la de. Barke Serigne Babacar Sy, boobu ñoo ngi ko bëgg a jox Balla Diouf. Balla Diouf wax nañ ba juboo, ñoo ngi su ma juboo boobu ñoo ngi leen bëggoon fay kenn ku nekk 1 million 500 xaw ma 1 million 750. Bañ juboo, gars yi waa Fass yi bañ génne Balla Diouf. Après nag si lañ dem jëli Issa Pouye. Benn promoteur bu ñu naan Babacar moo ko tëgg. Babacar yaakaar naa Gora Aziz Ndiaye la woon, je ne sais pas, xaw ma ba léegi. Kooku moo tëgg Balla Gaye Issa Pouye, Issa Pouye daan Balla Gaye. Ba mu ko daanee nag, ñun tam ñu toogaat. Ñu ni léegi Balla Gaye Bathie Seras kase, Ndeye Ndiaye Tyson ñëw ni bu ko tëgg, Baye Balla ni ko non, Baye Balla bañ, parce que ba mu bañee dañu ko ñun bëgg nañ Bathie Seras, mu ni non, bañu ma Bathie Seras, mais Ndeye Ndiaye Tyson mënu tëgg combat boobu, il faut que ñu am promoteur bu am kii. C'est la Aziz Ndiaye nag ñëw ni bëgg na ko, ñu nangu ko Aziz Ndiaye. Aziz Ndiaye tëgg combat bi, Balla Gaye ñëw daan ko. Ba mu ko daan, ñu jox ko Boy Sey, mu daan Boy Sey. Bu daanee Boy, ba mu daanee Boy Sey si même année, deuxième année bi de. Bu daanee Boy Sey, après ñu jox ko, ñu dugal ko si gala bi. Mu daan Coly Faye, daan Coly Faye ak kii nu mu tudd ak Ousmane Diop. Ñu indi laat ko Issa Pouye revanche, mu ñëw daanaan Issa Pouye bi ko daanoon. Léegi nag foofu set. Bu daanee Issa Pouye nag ba pare nag, si lañ ko joxaat, si lañ ko indil kii, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Feu Tyson Junior.
Feu Tyson Junior, si lañ ko indil quoi. Xam nga,
Après.
Si lañ ko indil quoi. Léegi nag après nag si année boobu, deuxième année boobu nag, si lañu ne ah léegi nag affaire yaa ngi gën a feeñ. Comprendre, si lañ ko naxuñu ko sax, si lañ ko boobu booy bi kër rek la bëgg.
Ok, mooy Gaston.
Waaw, Gaston ñëw jox ko, ñëw jàpp si moom tamit suñu père la, wax dëgg Yàlla jàpp na si carrière booy bu baax, parce que yombul woon boobu pour promoteur ñëw jëndal la kër ne la am kaay ma bëre loolu fay la ko. Te boobu ndeysaan boobu loolu rek la bëgg, parce que tamit nit ku nekk booy def dara bëgg nga si tedd. Si la booy bi jël loolu, si lañ ko jox ñaari avance moom Moustapha Gueye. Si boobu daanee après si la ko amee seen daan, ñu jox ko Moustapha Gueye, mu daan Moustapha Gueye, ñun di déet ñu indi Modou Lo.
Te boobu yëpp yéen a ànd.
Boobu nag yëpp, boobu yëpp ñu ñëw ànd. Après nag si la gars yi ko wax naan paa bi dafa dem ba boobu feeñ mu génn, mais c'est pas vrai. Loolu gars yi wax dañuy wax rek, boobu paa baa ngi si biir. Si la paa bi nag boo xamee nag si foofu nag si la paa bi jël ses responsabilités, nangu jël responsabilité, taxaw ni moom par force si la dem signé combat moom Modou Lo. Paa bi ko signé, du ba lees tàggul kenn, toog ni ko fay nañ ne ñee 25 lañ leen fay, mais ñii fay nañ ne 40, bu dem jëli ko. Loolu indi loolu quoi. Waaw, après ñu daan Modou Lo, ba ñu daanee Modou Lo nag ba pare, xam nga après am na lu xew sama diggante moom, mais yooyu du dara, diggante mag a rakk la.
Ok.
Waaw.
Après Aliou Fall nag daal di gis boppam, dem toog jàpp ñàmburam.
Non, du gis sa bopp, c'est-à-dire xam nga rek man booy su may rakk lañ, xam nga muy moom di lees di keneen, làmb moo bindoo loolu, c'est-à-dire làmb milieu la boo xam ni képp ku am mbër sa kër di nga mës a jàppante ak moom, mais jàppante bi du doon lul dara. C'est-à-dire des fois après yooyu day am yenn jàngat. Man nag seen mag laa, su ma gisee loo xam ni nekkul si loo xam ne lu kii ne mën naa reculer taxaw ne pour ñoom ñu mën a sauver loolu la. Mais après ba mu war a bëreeg Tyson nag, man la combat ba maa nga fa. Ñu ñëw daan Tyson, bañ daanee Tyson ba pare ñu joxaat ñu jël waa ji mag ji, ponkal bi.
Yékini.
Waaw.
Yow ba muy bëre Yékini yaa ngi ko woon?
Non, Yékini ñoo ko daan.
Ok.
Ah.
Aha, waaw, foofu laa bëgg a yow après ñu ñëw ci Boy Niang bi tax parce que lépp ñu ko déko.
Non. Non, dañoo daan Yékini. Ba ñu daanee Yékini muy ndam lu rëy boobu, wax dëgg Yàlla, xam nga càppanteel yi ni ñu koy wax di Soo ko daanee bàyyi làmb rek ngay bëgg doo lay dooy def si làmb.
Mais Aliou Fall bàyyi loo.
Si même pas 3 ans nga nekk roi des arènes 4 ans. Dañuy wax dëgg, c'est-à-dire gis nga mooy su ma déggee sax des fois démb ak léegi, démb ndeysaan biir stade gis naa kenn ku génn ndeysaan mer di yuux, man ko soxna si moo ma ne ko muñ leen rek. Boobu dafa leen lu ne, mais dina leen indiwaat keneen ku leen fajal lu leen métti woon, dina indiwaat keneen ku leen ko fajal te xam nañ ko.
Ok, muy kat?
Non, dina ñëw si kanam tuuti, yàggul léegi mu ñëw waaw.
Mais dañuy gis que ni par rapport jamono ji ci côté mystiquement, mystique Balla Gaye. Dañu si gis ku ci mel Aliou Fall ak Thierno et cetera, ñeneen ñoom ñoo yoroon mystique Balla Gaye. Mais actuellement dañ ne Balla Gaye, ñu bari ñoom dañoo def seetlu ñu Balla Gaye gëj naa indi mystique boo xamante ni bu wóor comme yi mu indi contre Modou Lo, indi contre Yékini ak yeneen ak yeneen, contre Bombardier am na paralysie ci côté mystique ba démb lamb démb ji démb am na ñoo xam ne dañoo tax ne Balla Gaye indi dara ci lamb. Mais démb mën nga jàngat ci côté mystique bi ak démb Balla Gaye démb ay
Non, man li ma jàngat si côté mystique bu Balla Gaye, bon, dama ni Balla Gaye am na mystique, dafa am lu ko manqué.
Lan moo ko manqué?
Lu ko manqué, xam nga lan la? Balla Gaye dafa am ñaar ñu ko manqué.
Ok.
Démb mooy papam ak Baye Balla.
Ok.
Ñooñ bu newoon si làmb ji du demee nii. Lu leer laa lay wax ni ñi xam làmb nag laay waxal de, wax ma nag ñoo xam ne ay supporters lañ.
Ok.
Mais démb ñaar ñooñ bu ñu fa nekkoon làmb du demee nii, parce que man xam naa làmb, xam naa si lu bëri. Mais ko xamul làmb nag li may wax dëgg mën na ko jaaxal. Mais ñaar ñooñu ñoo ko manqué démb, mais du leneen. Mais mystique am lépp baax na.
Ok.
C'est-à-dire mystique nag bon dafa nekk benn autre chose. Waaw, yaa ngi dégg, mais ñi xam li may wax carrément démb Balla Gaye ñaar ñi dañ ko manqué.
Ok, lu tax nga dañ ko manqué? Dafa feeñ ci moom moralement wala dafa feeñ ci moom physiquement?
Non, c'est-à-dire mën na bañ a feeñ ci moom, mais xam nga comment ni ñu koy waxee, xam nga tey yéen montage ngeen di def. Du dëgg, boo leen defee seen kii ba pare dañ koy monter, mais am na kenn koo xam bu manqué rek doon la ko mën a monter. Du dëgg. Xam nga tey bu ñu nee mystique, man damay wuti, kii day wuti, kee day wuti, man mii day wuti, du ma ni taxaw, du ma mës a taxaw ni man mi wuti maa tax mu daan. Non, parce que xam nga lu tax ñaan ñëpp dañuy ñaan, kenn rek la yàlla di nangu, te kenn xamul kan la yàlla di nangu. Benn boobu ndaw mën na romb ni Balla yàlla nga daan.
Ok.
Mu daan.
Mais physiquement dañoo dégg tamit Makan, dégg nañ ay kii pour gars yi jël ñu ne Balla Gaye entraîné wul ba tey, Balla Gaye parewul, Boy Niang moo gën a pare. Mais Balla Gaye bi nga gisoon contre Gris Bordeaux ak bi am na différence?
Non, mais Balla Gaye ba mu sumee ko dem, ku ko gis kontaan nga. Ñun ñu xam Balla Gaye, Balla Gaye dem biiram ay abdominaux ngi si feeñ. Balla Gaye ku ne entraîné da nga wax loo neex rek. Balla Gaye barki yonent yàlla Muhammad laay wax, damay wax te yàlla tax. Combat bi nii lu mu daj ci combat mosu ko daj ci combat. Combat bi da ko fonkoon benn façon boo fonk boo xam yàlla nag mooy joxe ndam, yàlla ko xañ rek.
Ok.
Mais daj na si coono boo xam ne Balla Gaye ba mu sumee ko képp ku faral ba Boy Niang démb jaxasoo nga. Dañ ñoo xam ne dëgg yaram rafet la yor. Ba ñuy léetoo Balla Gaye ba mu léetoo sànni sànni, ba mu léetoo di ay tànkam sànni, commencé léetoo di def placement bras. Ko ku xool Balla Gaye da nga naan Balla Gaye ba woon noonu.
Ok, mooy ba mu bëbee tamit Boy Niang jël tànk bi, ba mu jëlee tànk bi. Loolu noonu anta Balla Gaye boobu, ndax dégg dañu ne Balla Gaye ku mu jël sa tànk rek ci suuf lañ lay for. Balla Gaye jël tànk Boy Niang mu daan Boy Niang.
Non, est-ce que Balla Gaye mos na jël tànk?
Musul
Balla Gaye danaan miime, bu miimee nga sigi, bu dawee xàcc, bu dóoree wala bu la dóoree nga jaxasoo mu day jàpp. Danaan jàpp, mais moom ay tànk bëri tànk yi soxlawu ko woon.
Ok.
Soxlawu ko woon.
Mais lan moo tax ba mu jëlee tànk Boy Niang réussir ak te dañ ne Balla Gaye il est le lutteur boo xamante ni moo dàq bëre ci Sénégal, mu jël tànk mu cee réussir?
Non, dëggal ma la, Balla Gaye dafa am lu ko dabaat rek.
Ok.
Lu ko dabaat, dafa am lu ko dabaat rek, mais Balla Gaye du caaxaan de. Gars yi dàq moo leen, ñoom ñëpp moo leen dàq bëre de. Dafa mbapat ba tas.
Ba tey kon da ngay confirmer tamit.
Non.
Dafa mën bëre.
Non, da ko mën, loolu du caaxaan, loolu du caaxaan. Balla Gaye bis bu du caaxaan. Gars yi naan na génn si làmb ji, nañ ko génne, te ñu bëgg nañ ko génne nag, parce que làmb ji li ma gis démb bëgg nañ ko génne parce que.
Li nga gis démb c'est-à-dire Abu?
li ma Non, si.
Li nga gis démb loo gis?
Li ma gis xam nga lan la? Mooy mbër bi nga xam bëriwul sax Balla Gaye nga seen ko si géew mu yor ay bagages am di sotti di suul pour lan?
Reug Reug ngay wax, Reug Reug ngay wax.
Na xaar ba def li Balla Gaye def.
Yow Reug Reug ngay wax.
Non, moom laay wax kay. Kay laay wax, mais na xaar ba gis li Balla Gaye def.
Kon da nga jàpp ne loolu tamit mu def du yoon.
Non, lu tax ñu génne ko?
Amoon na signature foofu.
Ah, dafa amoon signature.
Mais signature donc annulé avant.
Maa ngi ko annulé avant, oui.
Signature kay bu amee ñaari mbër nga ñuy wax, mais signature amul.
Kon Reug Reug amul droit dugg ci géew bi.
Non, bëriwul lu muy suul.
Mais est-ce que nekku ne boppam la doon suula parce que laa bu La.
Kan lay bëre? Non, ban lamb bi si kan lay suul? Bëre goo si foofu la koy suul. Xamoo ko sax kañ lay bëre. Ah, C'est-à-dire booy bi, nu ma ko mën a wax, boo déggee man dafa am lu bëri lu mu manqué ñaar ñii, mooy baayam, Baye Balla.
Ok, même tey Alioune Fall bu fa nekkoon du nangu Reug Reug di def loolu.
Non, su ma fa nekkoon te jege ko. Non, loolu mën naa ko sax bañ a lijjanti, mais dama xam ni ñun Balla Gaye faalewul loolu, parce que Balla Gaye, boo xoolee làmb ji, li ñu ko def si làmb yëpp, dafa bëre sans pression. Xool leen rek lu ma wax, Balla Gaye.
Ko def ci làmb.
Non, nu mu nekk si làmb dafa wéet, dafa bëre.
Jëm ci làmb.
Ah non.
Ah, dafa wéet.
Dafa wéet parce que ay parents nekkuñu ko ne ko, mais dafa bëre sans.
Ko assisté quoi la amul.
Waaw, mais non, booy wax mag, su may wax mag mooy ñaar ñii.
Ah, par rapport
Mooy papam ak Baye Balla.
Mais dama gis Dama gis entourage Balla Gaye, ñi nga xamante ne soo Balla Gaye amul kenn ko Balla Gaye ci xam-xam mu bëre.
Ñooñu ay ndaanaan la ñu woon.
Ok.
Ñëpp ñëpp dem ñaan amul kenn ko conseil mu mën a conseil ci
Non.
Waaw, ci bëre ah.
Non.
Waaw, day dem.
Non, dafa neexul dégg nag.
Waaw, amu ci.
Dafa neexul dégg. Balla Gaye bu weesoo Baye Balla. Comprendre yaa ngi dégg? Mu weesu Baye Balla, weesu waa ji nu mu tudd, weesu papam, amul kenn ku fa mën a taxaw jox ko di ko conseil.
Di ko conseiller.
Ñun ñii mën ñu ko conseil. Ñun sax dañuy nekk ak moom, diñu daan waxtaan ak moom nii si biir làmb ji yeneen affaire, mais man mosuma taxaw ni ko Balla Gaye ni ngay bëre. Te Yàlla xam nañ, xam naa bëre, mën naa bëre, mais mosuma ko taxaw ni ko Balla Gaye ni ngay bëre, parce que xam naa bu ma ko waxee tamit, lu mu xam li muy mën moo ko mën a bopp. C'est-à-dire ni muy bëree, yaa koy wax sa bopp, yaa moo koy xamal boppam. Balla Gaye du mbër mu ndaw. Làmb nag, bisu daanu, bisu ñàkk, bu ñëw cuune ngay doon.
Mais dem ci biir bëre bi, gis ngeen Balla Gaye def na erreur, parce que fa mu songu Boy Niang foofu, parce que mbër dama mel ne boo koy song war a jël cuisse bi, waxtu bi nga war a sulli nga téye sa.
Non, li mu bëggoon la amoon. Mais Balla Gaye, li mu bëggoon bu ko amoon, dina daan booy bi jël wu rëy. Mais nag amu ko.
Acca Makan.
Si gis ci Balla Gaye ci côté yaramam, ci wér gi yaramam démb.
Waaw, non.
Amul lu manqué ci Balla Gaye.
Non, boo ni mu bëree ba daanu, toog na lu yàgg mënul jóg. Soo xoolee xam ne Balla Gaye dafa bëree blessure.
Dafa bëri blessure.
Ko bëre ñun, boo xoolee Balla Gaye échauffement buy dem, da ngay xam ni ki am na lu koy, am na lu mu am na blessure. Mais nag c'est que li ko dalee si Bombardier, xam naa moo ko daal si kawam. Ndeysaan, dafa jàmbaare mu ëpp. Ba lu ko waay di wax rek, moom ngor lay demee. Waaw, ngor lay demee quoi. Day moom bugul ñu ni ci dafay bugul ñu ni daal moo yàq lii quoi. Te làmb ji nekkoon na boo xam ni toll na foo xam ni ñoom ñaar ñëpp, muy Boy Niang muy Balla Gaye, ku si yàq làmb, ku si blessé woon rek, ñu ni da nga daw quoi.
Acca Makan, acca bala ñoo tàggoo bu tàqale ko. Aha, acca Abu dem ëllëgu Balla Gaye mu war a am combat tamit ak yam tamit mooy Eumeu Sène. Am na ñu naan dafa war a bàyyi, mënatul xam ëllëgu Balla Gaye.
Waaw, non, Balla Gaye ëllëgam mooy dafa war a bëre, dafa am combat bu mu signé moo ko waa CNG. Mais nag loolu dafa am loo xam ne moom moo koy décider boppam. Yaa ngi dégg, c'est-à-dire Balla Gaye bëggal nañu ba taay, wax dëgg Yàlla, bëggal na waa Guédiawaye tamit ba taay, defal na lu ne, ndax façon ndam lu ne indi na ko fi. Maa ngi fàttaliku koroog ba muy daan Modou Lo, 5 heures la woon, ay avant timis boobu, timis jotagul sax, ñu ñëw fii romb di jubilé. Yaa ngi dégg? Ba muy bëreeg Yékini, làmb ji teel na jeex. Comprendre, c'est-à-dire bon, ëllëgam moom mooy jël choix, moom mooy xool ni man sama ëllëg lii laa bëgg. Mais moom dafa nekk si contrat. Contrat bi nag, xaw ma ndax dugg na CNG wala duggul CNG, parce que ñi yaa naa waru bëreeg Eumeu Sène. Mais Balla Gaye moo Eumeu Sène ay classe lañ rek.
Ay classe la te combat la.
Non, mais lan la, boo jaa ko daan de, du Eumeu Sène de. Waaw, dëgg la, Eumeu daan na ko ñaari yoon, mais làmb la rek. Nañ ko bàyyi mu eggale lu mu war a eggale rek. Après moom mu xool boppam, bu fekkee dafa gis ni day bàyyi moom, xam naa si moom bis bu bëggee bàyyi, kenn mënu ko tee bàyyi, mais bu bëggee continuer tamit, kenn mënu ko tee continuer. Loolu moom yaa ma gën a xam sax yow fan. Waaw, gën ma la xam Balla Gaye quoi.
Acca, amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info, Actubuzz, Fekke TV. Ndax liñ bëggoon a waxtaan yëpp waxtaanuñ ko, des na lu bari bari, ndax am na ñu war a waxtaan ak moom ci bàyyi gaaw bàyyi lees de loolu beneen émission la ak Thiatou Daouda Fall instant fii ci dimension bi mu nekk. Mais puisque Thiatou bi day bëri, après nañ fi ñëwaat dafay benn émission bu large boo xamante ni ñu xool booy bi nag. Wax dëgg Yàlla, instant bi nag moom mooy li gars yi di wax, mooy Balla Gaye bu ndaw na ko Yàlla lafal cat rek. Ndax dégg nañ démb tamit combat yi ni mu amee, ñu ne moom xam nga rek di wax ay wax, mais li ñu naan cat baaxu. Loolu benn émission la, dañ koy laxas rek di la wax. Di nuyu tamit sama doom nday, suma xarit, soxnaam fàcc bu sama yaay ji, parfois ñu laalante nag, mais di nuyu, di leen nuyu ñoom ñëpp.
Waaw, non, moom xam nga Thiat ak Balla Gaye ay mag a rak lañ. Wax dëgg Yàlla, man du ma dugg seen diggante sax, sincèrement, du caaxaan. Des fois damay toog naa ba taay mënu ko kar téléphone, ñu mu gën a dem yow sama fils man, parce que su raqam la quoi. Waaw, moom ñoom moom lees Sa Thiès, ñoom ay mag a rak lañ, parce que benn famille lañ xamoon li ñu boole, parce que turandoo Thiat Ak papay Balla Gaye ak suma papa, ñoom ñett Yàlla moo leen boole woon. Ñoom ñett ñoo doon defandoo lépp. Comprendre nga? Kon tey ñoom man daal caat moom Balla Gaye sax, wax dëgg Yàlla, yoo xam nga ko sax, man sama yoon nekku si.
Waaw, sa yoon nekku si dara.
Moom la quoi. Mais man ak caat la. Mais moom ñoom ñaar seen kii moom daal moo ko moo ngi noonu, moo ngi noonu, mooy xool lu ko neex mu def ko, sama yoon nekku si. Su ko doon dóor sax sama yoon ci fii, sama yoon nekku si.
Macha Allah.
Waaw, parce que ba muy xale ba léegi man ñoom ñoo ko yar, ah, man sama yoon nekku si.
Am na solo looy
Waaw, man nii seen papa la. Waaw, li may tàggoo mooy di sant di gërëm. Bon, di sant waa Sénégal yëpp, di gërëm ñëpp, ah, di rawatina ñi may àndandoo di liggéey. Man port laa nekk, sama gars yi waa port yëpp maa ngi leen di sant. Xam nga, di sant ku si mel ne Bokar Si, Thierno Bokar Si, sama waay la, Abdoulaye Ndiaye ak sama lawe bi supporter Boy Niang, xam nga, Malaw sama waay la, mais ndeysaan Boy Niang moom Pikine buy bëree damay woo ñu ànd toog seetaan te duñu werante. Ah, bu lu ko xamul ni ma sa waay lan la nii léegi ni ma wax ko lii démb si biir stade damay woo téléphone ma wax ko ñu taxaw. Mais wax dëgg Yàlla su ma waay la Malaw, maa ngi koy sant ko gërëm, mu ngi dëkk Pikine. Xam nga, di ko félicité bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam nga, di ñaanal Boy Niang ñu daan, Yàlla na ko ndam li jik. Bon, di ñaanal Balla Gaye tamit. Bon, li nekk si kanam Yàlla na ko dàqal. Xam nga, bu ñu wax si kanam ñu bëri mën nañ jàpp ni dafa war a combat waat, mais li nekk si kanam dafa bëri. Balla Gaye xale la bi amagul 40 ans, am na, mën na créer entreprise, mën na créer lu ne. Xam nga, école bi tamit tey nii mooy bàyyi école bi, moo ko moom. Xam nga, parce que ñu mu ko bokkaloo noonu, ñoom lees, ñoom bàyyi Balla lees ak Europe, Elton a ngi fële, ñoom ñoo ko bokk. Xam nga, di sant waa Géejawaay, di sant ñëpp, di sant sama benn raq Pathé Ciss démb, Pathé Cissé moom ma jël si démb, dagal ma billet ñu ànd stade seetaan yi. Wax dëgg Yàlla, man seetaan lamb démb laa mos a seetaan lamb dem stade midi une heure. Mosuma ko def. Dem seetaan rek dama daan toog ba 4 heures ma dem. Waaw, bu Balla Gaye daan bëre nag ndekki rek laa daan def. Xanaa léeg-léeg jabaay dugal ñu benn mbuusu yàpp, dugal ñu ko si biir ñu lekk, xam nga, bëre ji quoi. Mais di leen sant yéen tamit, ah, wax dëgg Yàlla, xam nga, di ñaan li ngeen di def nii yombul, di leen ñaan Yàlla na leen Yàlla defal réussite ba ngeen am seen yëfu bopp yéen tamit. Waaw, parce que liggéeyal nit dafa xaw a metti quoi. Xam nga, fii Sénégal la, mais maa ngi leen ñaanal yéen tamit ngeen nekk ay kilifa. Waaw, yow moom suma rakk nga, xam Waaw, di nuyu partenaire nee na gàlle, yow tamit muñal rek, garaawal li la Yàlla dogal quoi.
Son partenaire ga.
Fallou Ndiaye la amateur yi bëgg, ñenn ñi sax di ko woowee le numéro 1. Hey Ndiaye Production, bu ñu tëggee day neex lool ndax combinaison ya. Cëy le 8 janvier 2023, arène nationale. Combat bu mag bi nag war a dox ci diggante Bulldozer, xale bi mën a bëre lool teg ci mën a xeex. Kan lay bëreel? Ñu ni Caatu Yoof ki fi ñëpp ba. Fallou Ndiaye yemu fa ni combat boobu nag laay jël daal di koy jox sama jigéen Awa Balde, l'influenceuse, la femme d'affaires. Waaye mbokk yi, ci bésu le 8, Boy Bawol numéro 2 dina fa bëre ak Arobase Gibson, laalee fa ak Boy Bankas. Mu des yeneen sept combat yu neex lool ci bésu le 8 janvier foofu ci arène nationale. Mbokk yi, lamb ji du daw ci benn télé ndax pay per view la, ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a amee. Code bi mën ngeen ko jëndee par Wave, Free Money, Orange Money wala sax ak sa carte bancaire. Fallou Ndiaye nee na comme man la amateur yi bëgg, dama leen di wàññil prix billet yi. Déglul: 2000 francs, 5000 francs, 10 000 francs. Sponsor leader ba mu ne Ndiaye Global Business ak Sips Cracks. Ciy Fallou Ndiaye le numéro 1, bu tëggee rek day neex.